Pourquoi Diomaye bi nga xamante ni ci lay laaj réew mi? Parce que ñu bari bu ñuy laaj réew mi ci la ñuy dem, ñu bari bu campagne jotee ci la ñuy dem. Pourquoi Diomaye dem ci période bi nga xamante ne bi daanaka mën naa ni soxlaatul mbooloo, soxlaatul électorat fi mu toll nii, waaye mu dem seeti kilifa diine yi?
Waaw, sëñ Touba, àdduna bala nga ko dëddu, da ngay bàyyi ba àdduna wut si la nga soog a dëddu àdduna. Mais képp koo xam ne àdduna wut seegu ko nga dëddu àdduna, kooku bul gëm ne daa nga dëddu àdduna. Bu nee nit dafa dëdd àdduna, xoolal ba xam ndax àdduna da ko dëngmal. Mais képp koo xam ne àdduna dëngmalu la, nga ne da nga dëdd àdduna, kooku nit ñi dañoo xamul li ñuy wax. Dëdd àdduna dëgg mooy ki xam ne àdduna laa dëngmal. Loolu mooy sëñ Touba. Sëñ Touba dafa liggéey ba daan, defar ay mbokkam, defar ay jaambur ba ñëpp jag, mu jàpp am njàmbur te ñu àdduna bu si ne kooku mooy dëdd àdduna.
D'accord.
Diomaye li nga xam ne ab yar am na ci, yar dëgg mooy li Diomaye def tey.
Mooy lan par exemple?
Àdduna bépp dëgmal ko, mu wàccee boppam, dafa fóon loxo sëñ Muntaxa, fóon li xarab yi def, fóon loxo sëñ Babacar Sy, sëñ Baye Sy Mansour, fóon ko. Te fóon loxo lu doy waar la. Su jóot lu gën a kawe su jóot amul ci àdduna, amul ci àdduna. Ndax Iblis sax Yàlla dana ko su jootal aadama mu bañ, Yàlla alak ko. Diomaye nekk président bi su jootal, loolu lu garaaw la. Lu gën a kawe su jóot amul ci àdduna.
Ba pare itam gis nañu image yi ñu ngi ko ni nga koy wane.
Ndax su jóot dafa nekk lu doy waar. Su jóot lu doy waar la. Boo jàngal Alxuraan ba ci bàcc su jóot da ngay sëgg. Ki jàngal Alxuraan da ngay sëgg su jóot suñu bopp ñaan li nga bëgg. Diomaye dafa su jóot, fóon loxo bi la def. Boo jàng Alxuraan bàcc bàcc su jóot, yasalunaka anil anfaal qul anfaal lillaahi wa rasuulihi wattaqullaaha wa aslihu zaata baynikum, nga dem ba ci sujjóot ga da ngay sujjóot ñaan li nga bëgg siggi. Yàlla dafa ne boo jàng Alxuraan ba ci foofu baat sujjóot da ngay taxaw sëgg. Lu gën a kawe jël sa jëbbi teg ko ci suuf, dara gën ko kaw ci àdduna. Rawatina bi dem wax nitu Yàlla la nga sujjóotal ko. Ba xam nga ne biddiw yëpp bala ñoo fanaan, bala ñoo dem ci suñu borom tëdd nelaw, kenn gisul ne dañuy sujjóot, xam nga loolu chaque jour.
Donc sujjóot lu am baatin la.
Seydina Yusuf alayhi salaatu wa salaam bi nga xamee ne dina nekk dara, lan la géntoon? Rakkam yeeg mbokkam yëpp ñu ko sujjóotal. Ci la xam, ci la papam xamee ne kii dina nekk dara ëllëg. Diomaye Faye bi mu nekkee président sujjóotal xalifa yi ñëpp xel dal na. Kon nit ñi nañ bàyyi jaxase yi.
D'accord. Li ma lay laajaat mooy gis naa ne itam tànku neen la defa, raar na ci président bu def tànku neen kër Serigne Mountakha. Boo dee xool président yi fi jaar, ah, ci wàllu taarix man nañu gis vraiment ba ci ki fi mujjee jógee.
Waaw, xam nga président Macky Sall liggéey na dem na, mais Diomaye dina ko gën a liggéey. Diomaye ku gëm Sëñ Tuubaa la, ku xam àdduna la, ku xam ne muy doxee la. Président Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye. Président Macky Sall jël na daalam dugal ko ba ci biir jumaa ji.
Déet waay.
Te Sëñ Tuubaa nee na lu ma am ci àdduna jumaa ji moom gënal.
Sëñ bi Li nga wax ni baamtu ko, li nga wax ni c'est des accusations wala c'est des ay faits la yu Waaw.
moom gënal samay doom. Ma ne. Président Macky Sall jël na dàllam dugal ko ci biir jumaa ji.
Dugal ko ba ci biir jumaa ji.
Waaw, te Sëñ Tuubaa ne lu ma am ci àdduna jumaa ji moom ci gënal, moom gënal samay doom, gënal ma samay soxna, gënal ma lépp moom Sëñ Tuubaa.
Li ngay wax ni kéemaan la de.
Jumaa ji fi la Sëñ Tuubaa nekkoon néegam, fi ñu denc Sëñ Tuubaa tey moo nekkoon nekk Soxna Aminta Lo. Soxna Aminta Lo moo nekkoon ki njëkk ci kër Sëñ Tuubaa ci saahir, mooy Soxna Aminta Lo. Soxnaam moo jur Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mahamadou Lamine Bara sama maam.
Ndeysaan.
Soxna Aminta Lo moom fi ñu denc Sëñ Tuubaa tey ci saahir fa la ni moo nekkoon nekk Soxna Aminta Lo, mooy fi bar xarab xabru bi tey Diomaye Faye dugg dafa ñaan aajoom.
Foofu la Macky yóbboon ay dàllam.
Waaw, te li gën a garaaw mooy Diomaye waxuma jumaa ji de, kër Sëñ Bass Abdou Khadre sax dafa sumi ay dàllam. Muy dugg sumi ay dàllam ci suuf si di dox ànd ak président de la République. Xel day dal, xel day dal Bamba, ndax nit ñi xel dal seen xel, Sénégal dina neex, dina dal. Mais nag nañ bàyyi wax lu ñaaw baaxut.
Mais sëñ bi, balaa maa ñëw foofu, vraiment wax nga lu am solo loo xam ne daw na yaram taarix. C'est vrai, lii moo tax ma invité la tey ci édition spéciale bi ngir ñu waxtaanee ko, parce que tey yaa ngi ñuy fàttali sax président Macky Sall moom nga xamante ne bi daanaka ay jamono dox nag dàllam ci biir jumaa ji. Yow moom ku jege Touba nga, parce que surtout Serigne Touba nga.
Yooyu fee dafay marqué un peu communauté mouride bi. Waaye tey ñu gis ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye, maanaam lépp lu ñu doon wax diggante sëñ Bass Abdou Khadre ak Ousmane Sonko, lépp lu ñu doon wax ci yenn wax yu ñaaw yi, teewul bi muy dem kër sëñ Bass Abdou Khadre sax daf ko wormaal.
Dafa wormaal suñu daal, parce que surtout Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa la.
Ndeysaan.
Nit ku boo fekkut maamam nga ne sëtam nga gëm, nga pare ngay ŋàññi sëtam, bu maamam nekkoon noonu nga koy def. Da nga dégg murid bi naan la su ma fekkoon Sëñ Tuubaa naa liggéey nangam, naa def nangam, naa def nangam. Mais fekkoon Sëñ Tuubaa, sët yi mu ko fekkee def ko fi. Mais képp kuy dégg mu ne la moo fekkoon Sëñ Tuubaa naa def lii, naa def lii, naa def lii, te yow sëtam yaa ngi ni mënu ci dara, ba pare nga ne su ma fekkoon Sëñ Tuubaa naa def nangam, loolu du dëgg. Sët mooy maam kaani, doom yi nekk ci biir biir biir, te kaani yu ndaw doom yooyu moo sët te moo gën a weex. Sët Sëriñ Tuubaa ñoo gën a dansé ci àdduna ak sët El Hadj Malick. Képp koo dégg mu naan la El Hadj Malick su ma ko fekkoon naa ko liggéeyal, naa ko defal, tabaxal leen, naa ko defal leen, sët El Hadj Malick yaa ngi fii, defu leen, mënuloo leen dara, ba pare nga wax loolu, loolu waxi kese la.
Yéen président Macky Sall bi mu dugalee dàllam yi ci biir jumaa ji, naka ngeen ko dundee woon yéen surtout Serigne Touba yi?
Man li war jumaa ji, xalaatuma faa sol mbaxana, xalaatuma faa sol daal. Man di wax yow ndax sëñ Abdou Khadir ma sëñ Touba nee na mooy imaam bi li war jumaa ji, képp ku fa sol mbaxana ak dàll xamoo Touba, ndax sëriñ bi yaqiin yàlla baaxi maata sarmada, sëñ Touba du fa jóg.
Mais faut pas aussi ne pas
Li tax ma wax loolu mooy
trop fanatique, parce que président de la République institution la également. Gis nañ ne warul di suufee wala di sëgg wala di.
Effectivement dëgg la, mais Ablaye Wade lu mu defoon sëñ Saliou su jot toog ci suuf, tubaab bi la ñu waxoon le pays est tombé, Sénégal daanu na. Fàtte ma ko, xam nañ lépp, ñun dañuy wax histoire, dañuy wax lu ñu xam la.
Wallaay ndeysaan.
Ablaye Wade koo gën gëm sëñ Tuubaa ci président yi fi jaar yëpp amut. Bu passé Ablaye Wade, deuxième président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko mu kenn du ko laam-laame.
Parce que gis nañ ne Bassirou Diomaye Faye bi muy wax ak sëñ Abdou Khadre sax, sëñ Bass Abdou Khadre dafa sëgg.
Moom naa lay wax, da ko jox nopp. Xam nga falu yàlla moo doy waar ak mbiru baatin. Qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaaw wa tanzi'u mulka man tashaaw. Yàlla mooy joxe nguur ku ko neex. Mais am na ñoo xam yàlla da leen jox nguur gu du jeex. Bassirou Diomaye Faye li ko yàlla jox ni day jeex, xam nga loolu. Te Sëñ Muntaxa nguur gu ko yàlla jox faatu képp yàlla na yeex mooy tax mu jeex. Loolu moo ñu yàlla la. Dafa am loo xam ne wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallaahu sul fadlil azim. Taxsis mooy jagle ak yàlla. Maamam da koo liggéey bi sëñ Tuubaa, sëñ Basiiru mi baayam liggéey ko ba mu agsi ci moom, mu ay magam gërëm ko, ay baayam gërëm ko. La sëñ moom Mbay Siise waxoon bu njaareem ci sëñ Muntaxaa, du ma ko wax ndax mbiru baatin la, du ma ko wax ci télé.
Dëgg la. Alors doo ko wax ci télé, mais ba tey ñu des ci président Bassirou Diomaye Faye. Wax dëgg yàlla tey ci wàllu zaahir wala ci wàllu baatin, boo dee jàngal geste yu mu def tey ba ci jumaa ji keroog ba muy julli ji keroog ci imam bu grande mosquée itam, dafa mel ni war ma ji mu yóbbu Touba moom la yóbbu foofu noonu keroog.
Waaw, xam nga imaam akub xalifa akub sëriñ ak nit ku baax ak wàllu lépp benn la. Imaam mooy ki nekk ci mbiru yàlla, sëriñ mooy ki nekk ci mbiru yàlla, xalifa mooy ki nekk ci mbiru yàlla, nit ku baax mooy ki nekk ci mbiru yàlla, wàllu mooy ki nekk ci mbiru yàlla. Kon lépp benn la. Xam la moo lay wutale mooy aaya bi naan fa xalafa min ba'di xalafun adaa'u salaata fatabu sahawat fa sawfa yalqawna ghayyan. Yàlla nee na am na xalifa yoo xam ne ëllëg yow xam naa dugal ci biir sawara, gas xon ba pax mu xóot bu tul xëyyan ci laa leen dugal, di leen sot ay bitaan ndax dañu dugaloon seen mbooloo lii dëgg. Mu ngi alxuraan, fa xalafa min ba'di xalafun, mu ngi alxuraan. Imaam tamit boo jiite.